Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Ayca jërëjëf mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax a baax saa su ne rek ni ñu koy defee ak yéen, di nuyu toutes les plateformes yi nga xamante ne tey ñoom la ñu àndal ci waxtaan bi nga xamante ne tey nar nañ ko séq ak suñu frère Ablaye Mbaye Pawlish. Ginnaaw voyage bi nga xamante ne defoon na ko, toog France lu yàgg, sénégalais namm ko, bëggoon dégg aussi li nga xamante ne moo di ay jotaayam. Ci noonu nag may nuyu bu baax a baax a baax la presse, di ko nuyu mon frère Pawlish Mbaye ci mbégte bi nga xamante ni tey may nga ñu ko ñu amati ko ak yow li nga xamante ne mooy di jotaay. Di la nuyu, di kontaan bu baax a baax a baax, di la bàyyi rek nga nuyoog ñi nga xamante ne ñoo di mbokk internet yi. Ablaye, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw, ça va, bonjour. Ça va tranquille. Maa ngi nuyu sénégalais yi, di leen remercier. Am contact en fait. Ba pare tu me manque, manqué ngeen ma avec bonne manière parce que je suis parti travailler maintenant. Mais Sénégal tu me manques wala Sénégal tu me manques wala.
Da nga déggatul olof wala?
Non, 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 je parle français. Je parle français parce que je suis en Paname, je parle en français, je parle en sénégalais wala parce que c'est-à-dire sama olof bi leeratul en fait. Déggatuma olof en fait, lekkatul olof yi xool yu leeratul loolu. Tu as compris?
Oui.
Mais bah oui hein.
Nekkatul olof yi xóot
Non, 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 pas du tout mon gars.
Ci doorte li nga xamante ni moo di waxtaan bi, dinañ la laaj aussi voyage bi nga xamante ni jóge nga Sénégal dem France, naka nga dundee voyage bi ak fa nga xamante ni foofu nga demoon, Pawlish?
Parce que ça a été hein, ça a été hein. Il y a beaucoup vacances voilà. Ba pare encore si travaille maintenant, tu as pantalon, t-shirt, dàll, tout ça c'est un peu difficile mais ça va tranquille parce que enfin passé c'est la passé, je suis passé sur la passé mon gars voilà. Mais je suis dur hein, je suis dur voilà, je suis dur voilà. Avion yi nga wàcc yéeg, soo wàccee France
Ah déet, waxal kay.
je suis avion, je suis dur parce que il faut des rigoler parce que fait dur voilà, fait dur voilà. Je parle français, je travaille maintenant matin, midi, soir, tu encore travaillé matin, midi, soir voilà. C'est carré, c'est carré.
Mais Pawlish, ci li nga xamante ni moo di voyage bi, amoon événement bu mag boo xamante ne xewoon na foofu Paris, nga bokkoon ci ñu jiitu doon xaar ki nga xamante ni moo di waykat bi Adidas Arena. Lan nga ci mën a partager ak sénégalais yi, lan nga ñu mën a wax sénégalais yi ci li nga xamante ne yéen a fa nekkoon dund ko waaye fekkee aussi?
Mais parce que tu as beaucoup playback, tu as beaucoup danse, tu as beaucoup personnes, Paname, Allemagne, Suisse, il y a beaucoup de personnes. Grand spectacle, bon, grand spectacle, wallah, grand spectacle parce que tu as Paris Arena Adidas, tu as beaucoup de personnes, tu as beaucoup de rires, tu as beaucoup de sourires, tu as beaucoup de baisers, eh, non pas baisers, tu as non, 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 tu as beaucoup de personnes, wallah.
Ah Baiser amoon na foofu.
Mais bah oui, parce que fu ay nit nekk foo baiser am fa, ay xar nekk fa, ay yëpp a mouton, fu ay nit ne nga xam ni ay nit rek. Tu as beaucoup de baisers wallah, du fa ñàkk.
Kon yow yaa fa xàmmee ñu baiser.
Mais c'est normal, mais wallah, parce que France amul na bu ay nit ki ma baiser, ñu bari baiser nañ wallah, ñu bari je suis en baise waa Ramdan, mais c'est normal voilà, parce que mais c'est normal, il y a beaucoup de baisers voilà. Si yo encore baiser tout, ñi jaay yére, ñi jaay dàll, tout ça, jaay café, ñi jaay bee, tout ça. Il y a beaucoup de bee ah. Ne y a encore bee, il y a beaucoup de bee. Te baiser xam nga baiser moom en fait foo dem fekk da nga ko fay fekk, foo dem da nga ko fay fekk. Baise mooy làkk bi ñëpp dégg.
Muy baisé ñëpp a ko xam. Foo dem da ko mooy tu as beaucoup de baisé wala arena tu as tout pop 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 tu vas chauffer. Nique ta mère, tu as beaucoup de voilà, tu as beaucoup de plaisir mon gars. Mais voilà.
Waaw, léegi Pawlish, dama bëgg ñu waxtaan nag, ah, parce que yaakaar naa ni jox nga waa France lu ñu moom. Ubbee nga ak waa France. Dégg nañ li nga xamante ni wax nga ko. Léegi nag dama bëgg nga jug nag toog ñu waxtaan ak waa Sénégalais yi nga xamante ne nag ñoo la doon xaar.
Pas souci, ma dugg naa Sénégal nag.
Waaw, yaa ngi Sénégal.
Di nuyu sama mbokk sénégalais yëpp, xam naa ne nam ngeen ma. Mais billaahi wallaahi wa taalaahi maa leen raw. Billaahi wallaahi wa taalaahi Sénégal laa bëgg. Sénégal kese c'est-à-dire laa xam. Sénégal laa miin, Sénégal laa fonk, Sénégal laa yaakaar, mooy sama wéeruwaay, mooy sama lépp ci àddina. Lu ma am kenn maye ma ko, du tubaab, du malien, du tubaab, du espagnol, du japonais, xam nu ma ko may. Sénégal, waa sénégalais yi ma ko may. Di nuyu waa France, ambassade France, maa leen di nuyu, di leen delloo cër, di leen delloo njukkal, Yàlla Yàlla defal jàmm. Ginnaaw Yàlla tey bu ñu dee bay dugg Paris ñoom ñoo tax. Bu ñu dee bay jaar Paris ñoom ñoo tax. Mettre ñu suñu dara, yaatal nañ suñu lépp. Di leen jox message boo xam ne waa ambassade France lay nuyu, di leen saluer, di may nuyu képp ku nekk Paris wala ku nekk ci ambassade bi, di nuyu waa France yëpp. Di nuyu waa France, di nuyu samay nit yu nekk France, di nuyu Khady Fall, sama yaay ju baax jooju, yal na ko Yàlla defal jàmm. Di ko nuyu, di ko delloo njukkal, di ko fay. Foofu laay lekk te du ma fay, di fa naan te du ma fay, di fa sangoo du ma fay. Muy yaay ju mat yaay, yaay ju baax, yaay ju mën a partager. Di nuyu nag capacoli, di lekkaat lekkaay bu jar jara lekkee, lekkaay bu jara lekkee, parce que rek ki ko moom nit la te sénégalais, doomu sénégalais la, muy laay. Di nuyu waa capacoli yëpp, di nuyu Baye Niass, di nuyu Mara, di nuyu sama xarit yëpp, di nuyu ci Ndakaaru, di nuyu sama grand Lamine, maa ngi lay nuyu, yal na Yàlla defal jàmm, yal na Yàlla suturaal, yal na Yàlla dolli jàmm. Di nuyu waa Ndakaaru grand, di nuyu restaurant yi nekk yëpp biir Paname.
Dinañ ñëw ci ñooñu.
Waaw, parce que dama leen nuyu parce que du ma waxaat ci ñoom. Waaw, après maintenant désormais jeex na, du ma waxaat ci ñoom. Su ma génnee France damay dugg Sénégal.
Jeex na.
Di nuyu ñëpp, di nuyu nag sama xarit. Mu maa ñëw Europe, mu teral ma, defal ma lépp ci àddina, yaatal ma, dalal ma ba ma ñeme, ba Yàlla di ma fa defal ay sutura, muy Fàllu. Bàyyi Sëriñ Fàllu yi, di bàyyi Sëriñ Fàllu yi, ku baax la, ku am yërmande la, ku xam boppam la, ku xam mooy kan la. Buggul dara metti doomu aadama. Ñàkkam bépp lu am nit a ko lekk, waaye boo koy nax da nga koy jaarale ci Sëriñ Fàllu. Di nuyu soxnaam, di nuyu Fandaw, moo ko muñal lii ba mu am lii, moo ko jural lii ba mu am lii, moo ko sampal ba mu am lii, moo ko tette ba mu am lii, moo ko xam ba mu am lii. Tey nit ku la jural ay ñeenti doom wala ñetti doom wala ñaari doom, mënoo ko weccoo, mënoo ko jëndee keneen, mënoo ko wax ak keneen, parce que nag mérito na lu ne ci àddina. Parce que jigéen bu sëyee tee làmmiñam, jigéen bu sëyee tee ay waxam, jigéen bu sëyee jaxasewul, jigéen bu sëyee noppi, jigéen bu sëyee maandu, jaxasewul, deful dara. Muy Fandaw, yal na Yàlla bàyyi ak sa jëkkër, Yàlla may la doole ak sa jëkkër, nga am jëkkër ju mat jëkkër, jëkkër ju baax, muy Fàllu. Maa ngi lay nuyu sama xarit bu baax bi, yal na Yàlla defal jàmm, muy bàyyi Sëriñ Fàllu yi. Boo koy nax da nga koy jaarale Sëriñ Fàllu.
Mame Fallou
Ay verre sax da nga ko Sëriñ Fàllu, ay dàll Sëriñ Fàllu, ay caabi Sëriñ Fàllu, loo xalaat boo koy jaay daal sax da nga koy ci lii de dàll Sëriñ Fàllu, da koy jël nga xam Sëriñ Fàllu, yal na Yàlla defal jàmm Sëriñ Fàllu.
ku baax la, ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax. Xam naa dina ñëwaat ak moom ci fin émission bi, waaye nag dafa am loo xamante ne da nga ko wax léegi léegi, taggee ko ki nga xamante ne moo di jabaram ci sëykat bi nga xamante ne moom la doon. Jamono ji nag coowu Sénégal dafa nekk li nga xamante ne nag coowal sëy. Ci loolu nag laa bëgg te ñu ubbee waxtaan bi, ndax jur na polémique gu rëy rëy rëy. Xale bu am 24 ans takk mag mu am 52 ans. Pawlish, naka nga déggee coow loolu? France la la fekk, waaye fekk nga ko Sénégal.
Nit boo amee jëkkër, nit boo amee jabar, loo koy doyee? Elage nag may tontu nag du dema nga ma dema xool.
Nit bu amee
Nit bu dee ba takk jabar, lan la koy doyee ci këram?
waaw sëy.
Sëy dafa bëri façon. Nan lan la koy doyee? Ki demi Rasulullah émission la danga may tontu rek.
Non, man damaa amagul jabar, moo tax li nga may wax xaw ma ko.
Non non non, kaay, non waa non, xoola dañuy waxtaan nag.
Loolu peut-être da nga ma koy laajal ñi am jabar. Non, dañuy waxtaan.
Waa ka xoola dañuy waxtaan, sama émission bi neex ah.
Waaw.
Bul boole ko wax ji, dañuy waxtaan sérieusement.
Non, dañuy waxtaan. Waaw.
Nit bu amee jëkkër, sérieusement, lu mu koy doyee ci biir kër? Dañuy waxtaan sérieusement.
Li mu koy doyee ci biir kër.
Waaw.
Mais jëkkër mu doon kilifaam, nekk borom këram,
Ak lan?
di ko sëyal, parce que da nga koy dëkkal, dëkkoo ko.
Ak lan El Hadj, ngir Yàlla bu ragal wax ci, ak lan?
Waaw, mais dëkkal, dëkkoo.
Non, ak lan El Hadj, ñi may dimbali ngir dem Rasulullah, man maa la ko ñaan. Nit bu amee jëkkër lan la koy doyee?
Lal bi bees yaa ko bees.
Ah, léegi baiser da ngaa mas a gis awra bi làkk français?
Déedéet,
Dañuy waxtaan sérieusement.
mosuma koo gis.
Bu làkk japonais?
Indien, sénégalais, Burkina Faso, awra dégg na làkk yëpp ci àddina.
Awra dégg na làkk yëpp. Waaw.
Kii moo xale bi li tax mu takk mag moo yey. Li tax mu léegi nag mag nan la ko nit di xoolee léegi ñoom li ñuy comparé xale ak mag, la ñuy comparé xale ak mag, lan lañ ciy comparé xale ak mag, lu ñu ciy comparé sérieusement, lan la ñuy comparé xale ak mag?
Ci différence d'âge yi.
Merci. Différence lan?
Âge, parce que tamit booy takk soxna su nekk xale, di nga ci séentu njaboot.
Merci.
Mais nga takk soxna mu nekk mag, jigéen ak gaaw a taxawam. Ñu bari tamit loolu tax na ñuy ragal.
Moo tax c'est-à-dire yéen a ko juum, xale yi léegi bo ñoom mën nañoo jaasir.
Xale.
Xale yi ndaw yi mën nañoo jaasir, mën na mbay da ngay bàyyi affaire xale, affaire sëy la ñuy wax ah, sinon da ngay couper sa portable, sa téléphone nga génn sama kër.
Yaa ngi wax lu miin moo tax may ree.
Sérieusement affaire sëy la ñuy wax. Nga sëy ba jeex nii. Yaa ngi comprendre ah? Nit bu takkee jabar pour mu yëg ci moom satisfaire bi war a yëg ci moom moo tax mu takk ko. Nit xale buy sëy plaisir moo tax muy sëy ak doom. Mais comme lan mooy comparer xale ak mag? Léegi xale yi ñoo raw mag bu am 107 at. Ndax ban dalee def rapport kenn xam ko bañ juddoo lañ commencé def rapport. Léegi lan mooy comparer xale ak mag? Ñoo dàq rapport mag yi. Barki salaatul fatiha ñoo dàq sëy mag yi aller retour, ñoo dàq def rapport aller retour ci mag xale yi. Léegi mën nañoo tëdd kii tëdd kii tëdd kii te du leen wàññi dara. Ba pare yaram dafa war a propre, awra dafa war a set wicc. Xale yi jàpp na ni seen lépp gynécologue la. Dem si gynécologue mu jël solo gant muur la jël ba baaraam def ni nee ni dara xeeñu te ar ko ni lay xeeñ ma nga ca biir. Dama lay wax ñaari baat. Sëy dafa ànd ak xet gu neex.
Dëgg la.
Sëy dafa ànd ak mbégte.
Wax ju neex.
Sëy dafa ànd ak wax ju neex. Sëy dafa ànd ak neex. Awra dëgg du sëy rek yoru sëy. Nit bala nga sëy moom dëgg awraam set bu la neexee def ci soow naan ko. Xale yi boo defee soow mu weex boo toogee tuuti soow mi ñuul ko parce que du lépp seen kanam lañ koy. Mais putain de merde maa ngi ba ci seg ci xale waaye xam nga of tuuti waaye.
Déedéet, déedéet. Parisien.
Tiens panam est-ce que comprendre xale yi jàpp na ni seen awra gépp nanu sangu jël ndox raxas set te niñ koy xëy du set.
Waaw.
Sa lu sas boobu du sax affaire douze boobu du sax loolu foog na si set def jeex na dem seen yoon. Loolu la mën a seetaan. Lu paaka dugg, kuddulu dugg, mart dugg, weñ dugg, loxo xale dugg, loxo mag dugg fi, loolu lan la ko mën a seetaan. Moo tax xale bi li tax mu takk mag gi moo yey takk mag bi. Mag dëggantaan njaay jëkka jabaram moo ne ma Pawlish par téléphone. Ne ma Pawlish, ma ne ko mu ne ma damay wax ñaar loo xam ne am naa dara wax la ko. Ma ne ko mu ne ma sama néeg boobu ay ceeb la. Xam nga ceeb?
Ceeb, waaw. Xam naa ceeb.
Xam nga digije munoo takk sa jabar soo ko ubbee muy xeeñ kaldu, di xeeñ mu xam sa, di xeeñ ciir wala di xeeñ woggu. Mag bi neen damay naan ceeb te ceeb dafa baax tey. Xoola xale bu ndaw bu dul naan ceeb bu sawee ci duus bu weex tàll nan lay mel? Day xasaw a xasaw a xasaw xunnu. Xoola xale buy naan ceeb bu sawee néeg bépp day xeeñ cuuraay parce que da ngay xam ne kii nii mag la du xale. Xale dañoo xam ceeb jàpp na ni pour ëpp la, goowe jàpp na ni pour waañ la, jàpp na ni pour kii la. Déedéet, jigéen buy sëy dëgg day fi xool sama kër gi di bëree ceeb, kër gi ay ceeb la parce que kii may sëyal dafa xam set, xam boppam, xam mooy kan. Xale yi sëyatun de.
Saytuñu. Mais naka nga koy déggee mariage bi am ñu bëri jàpp ne du yoon, mère bi dafa téye xale bi wala sax dem nañ ba si biir dina lii loxo sëriñ mi ngi ci.
Waaw, ma laaj la, danoo bind awra xale wala awra mag? Da nga ko bind fenn?
Déedéet.
Est-ce que danoo bind ne awra mag awra xale? Da nga ko bind fenn? Léegi jooy lax bi, mais pas lax bi bu nekkul amul dara de. La muy yëg ci mag la yëg ci ku ndaw rek, lax bi kese ma ci jaax, waaye la muy yëg ci lu neex li la yëg fële parce que awra la làq bépp la dégg. Xanaa la xaay bi rek moo ma jaax, mais pas bu nekkul lu wax non, lépp benn la parce que li loo yëg fii lu neex ba moo yëg fii lu neex lu dëgg. Ah way loo yëg fii lu neex léegi fii te sax moom dafa moom magu xale la bu jekk jongo ma xam ni mu doon moo doon xale bu rafet a rafet la te du mag ñi la ko jàppee du mag. Nee na mun naa am doom, mun naa sëy, mun naa def lépp te daa war a am doom te war a sëy. Sëy naa xale bu neexee sëy ba mu neex.
Mais Pawlish, sëy dañuy naan na ci mbokk yi ànd, bu ñuy déggee mbokk yi xale bu góor bi lu ñu wax ak nu ñu génnee, ñoom ànduñu ci sëy bi te bëgguñu li nga xamante ne aussi mooy sëy bi.
Nit ki la mu yëg ci plaisir am na ñoo xam ne da nga takk ci waat te famille yëg ko ànd kenn àndu ci, mais plaisir la xool di ànd. Nit ki booy takk sa plaisir koo xam ne yow dina la mën a satisfaire, mais bu ci mag ñi àndee te amoo plaisir loo fay def? Njaaloo mën tawee nga takk koo xam ne famille àndu ci lu soyoon ci famille ñooy am plaisir seen bopp, ñi ngi am plaisir lu neex kenn waxu leen ko, mais takk amul plaisir rek amul famille ànd ak jégal sa bopp ne kii mën naa ko mën a am ci plaisir. Boo takkee ko amul plaisir la yow famille ànd ji no fa jëm.
Fooyam te mag yee gën a neex a sëyal, dañoo maanaam téye seen làmmiñ. Xale yi léegi takkatoonu fer. Seenu ndigg la ñuy takk. Nekk sa ndig di la lëmbalal. Nga war a def ak moom rab, nga war a def ak moom kii BG juum du teg ko fer la, teg ko du dugal, teg ko fer la, ah. Jàpp jaawale seen ndigg bi fer dugal seen ndigg fer seen ndigg bi dagg sa awra bi foo jëm. Nu ñuy takkee seenu ndigg ci seen nu koy takkee ci ndigg doo takk fer. Foo romb naan taj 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 taj. Waaye jéega jéega nii nga seen waaye bu rombee ngay xam ne fii jeeg ci kër gi. Xoola jeeg ngay foog sa jar bay dox ci mbedd mi. Bay nga tàpp ko ba fer yi naan ret xale da ngay doo tàpp doo gis leen lu taru gàtt, taru noox, taru daw, taru tuuti. Jéeg a neex a sëyal. Xale bi li tax mu gis ci jéeg bi moo ko xam du tas te ñaanoo Yàlla mu tas, Yàlla mu tas na sëy.
Kon yow d'accord nga ci.
Bañ a d'accord. Takk lu xasa wala takk lu neex bu la gën a élage.
Lu neex.
Takk lu tëju wala lu yaatu lu la gën a neex. Dañ waxtaan.
Lu tëju.
Merci. Ku la wax xale yi ñoo gën a ubbeeku mag ñi. Xale yi fu paaka dugg te presque ay giwil la mi du ngi nelaw yee leen ko. Fii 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 paaka dugg, fii paaka dugg, ah li paaka dugg, li paaka dugg, ku dulu fu lu mu dugg, lu ko dulu waay mais bàyyi leen waay, lu ko dulu dugg, lu ko dulu dugg, mbart dugg, ke beneen albe dugg.
Li ngay wax ko tiital. Li ngay tiital misul.
Te xale yi léegi dañuy defee rapport bu la bëggul moo gën a métti àdduna. Ba li daan
Dara dañ laa namoon rek. Nga ne xale yi.
nañuy defee rapport léegi dafa metti. Xëy na Yàlla musal ci xale yi léegi danoo xeeb nañ sunu awra parce que ñun awra yu bees yi la yor, awra yu njëkk ya bal saak te ñun buñ ñu mbay looy retaan awra yu njëkk yi ñun amatul fii ci dëkk bi, amatul fi, amatul fi génération amatul fi. Awra yu yàgg ya lañ foog ni ñun moom la ñu yor te yoratuñ ko. Léegi dañuy def ba dañ naan wutal sa léegi bébé si tamit indi wutal ma lasper. Dañuy ne bébé si tamit xale yi léegi dañoo dem seen néegu sëy yi ay lasper lu leen yor. Parce que awra mënatul leen te da ngay jël lasper toujours nooy xelee sa awra jabar téye lasper da nga ko tay muy dugg tay. Plaisir boobu lañ am léegi, plaisir lasper awra ñun mënatuñu dara parce que soo dara baaxatul ñun ñëpp a yem amatul lenn lu mën a téye. Léegi dañuy obligé jël lasper dina ko di def ak ñoom sexe lu gën a metti loolu.
Mais boo dee dégg xale bi sëy ak mag du gudd fan.
Mooy gën a gudd fan parce que xelam day dal, du stressé, kenn du ko toroxal, kenn du ko yuuxu, kenn du ko wax ñu ñaaw. Lu mag ji bëgg loolu la xale bëgg, lu mag ji see xale kay moom met da lay teg stress bu métti. Soo génnee mu génn, boo tëddee mu tëdd, soo taxawaaloo mu taxawaaloo, stress mun tawee soo loolu ñàkk gudd fan. Xam nga luy gudd fan dëgg ci néegu sëy, xel mu dal. Jàppal ni doom mooy sëy, doom du sëy, xol mooy sëy. Doom Yàlla digliwu ko kenn ci àddina. Neew na la boo takkee dala war a may doom de, waxul lool de. Soo takkee da nga war a gudd fan, waxul lool de. Soo takkee da nga war a am jàmm, waxul lool de. Yàlla mun na la assuré lépp ci àddina. Billaahi wallahi wa taalaahi, Yàlla assuré wul kenn doom ci àddina. Naa la assuré naa la may xaalis, naa la dimbali, waaye assuré wul kenn naa la may doom. Doom Yàlla ko yor de, kaay ma xam doom Yàlla ko yor ni tegi sëy ba dee ci ni sëy amul doom.
Sénégal.
Ñu naan dañ koo liggéey, nday jee baaxul, dañ ko sànni kot de, Yàllaay may doom. Yàlla mooy dimbali doom, Yàlla mooy teral doom. Nit a gi dimbali ci néegu sëyam di def lu ne ñu naan dafa yara daal, mun ta am doom, dafa umu jëkkër ji daraam baaxul, déedéet. Seen lépp baax, suñu borom mooy maye doom, suñu borom ki leen indi, ki defar fi doom di jaar, ki mën fi doom di jaar, ko koy maye doom. Kenn mayul doom ci àdduna. Sëy ba fa séenta doom juum nga, sëy ba fa xaawee teraanga suum nga, sëy ba fa xam loo fay xaar muñ ak muñale ak dëkku ak muñ ak yeete ak yërmande, looloy sëy. Yàlla xam ci kan la mën a àndal ci àdduna ni ak kuy muñ, ku mën a dëkku lépp. Yàlla assuré ni nga gudd fan, assuré naa la may xaalis, assuré naa la may doom. Yàlla assuré loolu kenn ci àddina. Bu la ci Yàlla mayee doom, sant la suñu borom, sant Yàlla. Xale bii ma gis nii xaaru ci ay doom, jabar ji xaaru ci doom, ni ngi xaar Yàlla, parce que Yàlla moo takk ci sëy. Sëy bi Yàlla takk ci aras, kenn da ci mën dara. Ba xale bi, ba mag bi, ba Yàlla taxawee naan ko kii dinaa ko takk, ku yëkkati yëkkati la wax kan la. Sëy Yàlla ko yor, sëy nit ñi yoruñu ko.
Mais différence d'âge bi.
Waaye awra amul dix, amul 10, amul 12, amul 20, amul dara. Awra awra rek la, amul dara, amul lenn luy daa yow.
Mais at yi magat.
Mais damay bàyyi ma waay yow, bàyyi ma.
Benn awra magul kenn. Boo jàppee ne xale yi seen awra yu nekk xale yi ni xale yu ndaw yaay jom xale yi lu ñu xool awra mag ak mu ndaw, xale yi ñoo raw mag ñi, lépp la ñuy def. Xale yi sax ñoo gën a capable mag ñi, ñoo gën a yée mag ñi. Kuy sëy ak ay 14 góor nekk ci ay fu ne ñoo raw mag ñi. Bàyyi mag waa Daas ak Adidas yi nan ma bàyyi ma loolu awra awra ah bàyyi ma waa yow xale yi ñoo raw. Malka.
Mais tamit Pawlish, wax nga ko sànq tamit, ah nit li mu bëgg kenn mënu ko koo tere, mais sëy boo xamante ni sa yaay yow ko góor ki génn na wax, say mag génn nañ wax ne bëgguñu lu dul ñu delloo leen seen doom, te seen doom moom mi ngi génn di wax sénégalais ni mi ngi ci jàmm, ki mu takk daf koo bëgg.
Seen doom plaisir bi am, est-ce que ñoom ñoo koy jox?
Ah.
Plaisir bi seen doom di am, est-ce que ñoom ñoo koy jox?
Mais
Plaisir xam nga fa muy jógee ci nit yow hélas nit xamu ko ci àddina.
fu muy jógee si nit?
Bëy bi kañ ko essayé dafa génn àddina, ñu wàññi dose bi. Tot ak nu mu lay dikkee, nu la lay dikkee ci àddina.
Yoo xam Sénégalais yi.
Bu mooy bàyyi ma waa yow. Bu dee da ngay jaay ndox, ci ndox la lay indee.
Waaw.
Bébé s'il te plaît, ndox maa ngi génn, dama lay wax nu la lay génne. Bu dee da ngay football, ey bu dee da ngay football, eh copain, passe ma intervalle, ñoo xool ci intervalle bi c'est tellement profondeur noonu ngay ku nekk ngay egsi. Am nañu gaynde yi, am na yoo xam ne dañuy xiiru waay waay lu ne, am na yoo xam ne dañuy wëri wii weej wii weej, am na yoo xam ne day làkk français. Pardon chérie, bàyyi di ngay déglu waaye pardon chérie ci bés bi wala ci y a beaucoup de ku nekk ndam lay dikkee. Élèves yi nu leen dikkee, élèves yi nu leen dikkee.
Caméra bi da ngay
Bonjour, comment vas-tu, sors tranquille. Bu dee maçon la, raaxal ma mur bi yow, taf ko nel tàcc, indil ma brique gi. Bu dee caméraman rek, cadré ma normal yow, cadré ma normal, xoolal ni ngay cadré lu leen lay dikkee. Xanaa xamoo billaahi wallaahi non mais xamoo plaisir, kenn attanu plaisir. Bu dee ko jigéen ki la, bu dee da ngay defar cheveux, tegal ma miray bu gàtt bu ci def lenn, tegal ma jëndal ma raw xeer nga indil ma ko normal bébé s'il te plaît, indil ma raw xeer, indil ma kii. Bu dee téere nga roofal ma, ombal ma roofi, kolel ma, raafal ma BCT yi. Ku nekk ne mu lay génne. Bu dee jàkkaar montre la ba heure jot yow Cheikh ba heure jot léegi ma ñëw, ku nekk ne mu lay dikkee. Bu dee da ngay tox nag, s'il te plaît def ma ñaari laay, maa bro laay ak maa bro laay, maa bro laay. Ku nekk ne mu lay dikkee, ku nekk ak na mu lay dikkee. Bu du ma xëj dama sonn.
Dinaa la xëcc.
Ku nekk ak na mu lay dikkee la.
Lii baax na.
Mbéy ni baax, ku nekk na mu lay dikkee.
Ku nekk ak ni mu lay dikkee.
Muy yow xamoo plaisir ni muy dikkee doomu aadama. Non ne xay plaisir àddina
Kon daal sénégalais yi lenn nga leen wax mooy ñu maandu ci sëyu jàmbur te ñaanal.
nañ maanu ci plaisir jàmbur.
Waaw Pawlish, la moo tax bu ñu nee sëy yow ngay wax plaisir rek sànq ba léegi?
Sëy plaisir moo tax nit di sëy. Lan moo tax nit di sëy?
Man xamaguma ko.
Man soo amoon ci plaisir ni may sëy yow, plaisir moo tax may sëy yow de, plaisir man la nit di sëy de. Kenn defee sëy te Yàlla tax, ñëpp plaisir la ñuy sëy. Mag bi li mu gis ci xale ba sëy moom da nga xam lan la, ñaata ma nga ko topp, ñaata ma nga ko topp ba sëy xale bi.
Léeg-léeg nit dina xool responsable, xool kilifteef.
Amul xale bi amul daay responsable dak. Kaay ma xam la ñaar sëy sëy la, ñoom ñaar ñoo bëggante bay sëy, plaisir la am ci moom, nanu sëy ba mu neex, sëy sëy la.
Ah.
Moo xamoo sëy yow xamoo plaisir dafa am, dafa neex.
Mais lan ngay wax tamit ndax jam bi affaire bi amee léegi ñu ngi dégg ñenn ci góor ñi naan ñoom sax léegi dem nañ ba bu ñu naan bu ñu amee mère sax la ñuy jël. Bu xale yi léegi bëgg dem bay takk mère, fu xale yi jëm?
Xam nga àdduna tukki na.
C'est ñi waaw dem na am na sax ñu koy wax naan intérêt tamit tax na ñu bëri yaakaar ne sëy bi intérêt yi si.
Xale jigéen yu ndaw yu bari intérêt lañuy sëy, ñoom it sëy ñu te Yàlla tax. Ñu bari intérêt lañuy sëy, intérêt rek lañuy sëy, intérêt rek lañuy sëy. Am na ñoo xam ne dañ tey sëy tax. Xanaa xam nga du ma ni jigéen ñëpp a yem, du ma ni góor ñëpp a yem. Am na ñu sëy ngor, am na ñu sëy sutura. Du ma ci balaame kenn, mais man daal am naa droit xale bi daal fi mu jàpp na fa jàpp mu bàyyi. Nit fa amee plaisir toog fa.
Dégg naa yaa ngi déggante ak moom te yaa ngi koy conseillé.
C'est normal parce que maa ko jiitu ci sëy, dama koy xamal sëy, waaye ki mu sëyal ak man ki ma sëyal bokkul. Mag ak xale la. Man moom man maa koy conseillé muñal ngay déglu. Man ma sama jabar ji amul lu ma koy muñal moo parce que def ma dara loo xam ne war naa mën a muñal, ma xam ne kon kii mi ngi sëy. Xale baa ngi sëy de. Baax na. Bil xale baa ngi sëy lu neex heure bi ñu taal la cuuraay te mérite andu yàgg yoon ànd xale yi ay ànd machine ci mën nga koo def ànd machine sax mu rey la. Lépp dañ ko def tubaab bi ànd machine nooy jëlee sa jëkkër di ko taal ànd machine.
Pawlish baa du am ñaareelu meer.
Ah moo ko gisee. Waaw moo ko loo xam naa fii sama kër la. Sama kër la kenn du way wi képp way wi rey way wi daanu ci géej kenn du ko way ci tefes. Sama kër la fi c'est moi.
Sa kër la de.
Ah takk jabar daal xam naa ne daal mi ngi noonu daal Yàlla baax na daal. Sama jabar gi nii toog.
À tout moment mën nañ laa gis ci meer.
Mais de bu ma ci gisu dinañ ma ci seen, waaye xam naa ne daal takkuma takkaatu.
Ñu doon maye.
Ñooy ñaan.
Réew mi toll na foofu.
Billaahi wallaahi wa taalaahi, ñu doon maye ñooy ñaan. Ñu doon maye ñooy ñaan. Te Ñu doon ñaan fu ñu jëm.
Ñu doon ñaan fu ñu jëm.
Waaw, tey nag ñu waxtaan. Dëkk dafa doy waar. Nanu yaatal lépp, lépp yaatu. Nanu ubbi xéewal, xéewal yi yaatu. Ubbi teraangay, teraangay yaatu. Ndax dëkk bi métti na métti goo xam ne tey des fois nit wala tal añ barke sala lu amul woon ci àddina ba ma ñàkkee la ma jox dëkk li fa la ma dëkk bi indil tey. Noonu ñaan Yàlla nag dëkk may profité ci xale yi ak ci mag ñi, dëkk bu tollee nii amul xaalis, nanu jéem a jaamu Yàlla. Nga jéem a Yàlla teel a gaañu, Yàlla dugal la àjjana. Man dama lay wax, boo ñàkkee jaamu woo Yàlla, jaamu boo gaañoo di nga am ñaari naqar, di nga dee dem safara. Nañ profité ci période bi, nañ mën a jaamu Yàlla, ñaan Yàlla teel a génn àddina, teel a noppalu, te Yàlla teel laa yërëm la yóbbu la àjjana. Mais billaahi wallaahi wa taalaahi, ku ci jaamul Yàlla ci période bii ba génn àddina, barki Sëriñ Tuubaa, Yàlla safara la la yóbbu. Parce que nag, parce que mënoo ñàkk a pare te doo jaamu Yàlla. Ci ni ngeen ñàkkee nii, si ngeen jéem a profité gëmaale Yàlla tuuti nag, Yàllaay may, Yàllaay xañe, nga jéem a profité di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla ba génn, nga teel a gaañu, teel a noppalu, teel a dal. Parce que nag ab réew wax ju bari yor ko, ab réew xuloo yor ko, ab réew rayante yor ko, ab réew xam ko yor yërmande ak yërmande mooy ab réew. Di profité di wax sunu président yi, suñu borom jiital, muy Jomaay ak Sonko. Yàlla moo leen jiital, du seen kattan, du seen mën-mën, du seen doole. Suñu borom mooy xool ñaata am na ñu leen fi dàq jàng aller retour, am ñu leen fi gën a jàng aller retour, mais suñu borom moo leen jiital te la ci xool Sénégalais, xool Sénégalais yi bëgg leen. Yal na leen Yàlla may xéewal, yal na leen Yàlla may kattan, yal na leen Yàlla may ngëm-ngëm, yal na leen Yàlla may taxawaay. Sénégal yor ko yombul, loo def dañuy foog ne yoroo ko, loo mën nga def, parce que seen ñoom seen liggéey du yomb moment bi, seen liggéey du yomb parce que réew mi yàqu na, réew mi tas na, réew mi def na lépp pour liggéey ko du yomb. Waaye nag maa ngi profité di wax ci ñoom, yal na leen Yàlla defal jàmm.
Amiin, amiin.
Ngeen bàyyi leen ñu liggéey. Ay xale lañ, ay xale yi nekk ci àddina di liggéey, ay xale yi nekk ci àddina. Réew mi ay wax yoru ko, ay dóor yoru ko, xeex yoru ko, xam lu ko yor, gëmm liggéey, jàpp sa ñàmb. Te ñoom ñi ngi gëmm di liggéey, jàpp ñàmb, dimbali leen ndaw yi, ngeen yërëm ndaw yi. Président Diomaye, président Sonko, yal na leen Yàlla defal jàmm, yal na Yàlla may kàttan, Yàlla may leen xéewal ci darajaay Seydina Muhammad. Seen lii ñu dénk leen, yal na leen Yàlla may kattan ba ni ngeen ko eggalee. Ngeen toog fi ay 20 ans yi 20 ans yi, 100 ans yi 100 ans. Sénégalais yéen lañ bëgg, yéen lañ jox cër. Yal na Yàlla def jàmm, yal na Yàlla def sutura. Looy waxaat?
Li may waxaat mu bokk ci leneen loo xamante ni yaakaar naa ni si sa kër sax la xewee woon, ndax it événement bu mag bi nga xamante ne yéen a ngi ko doon waaj pour jox ko Sénégalais fële ca Mbàkke, mu jur polémique bu bëree bëree bëri. Wally Seck war a tëgg Mbàkke, mu jur coow, waa Touba yeeg Baye Fall yeeg ña war a dem ci soirée ba. Loolu ba nga ko déggee laataa ñuy annuler soirée bi, naka nga ko déggee?
Man damaa yor këll. Damaa yor këll.
Yoroo këll, waaye ci waykat bi nga bokk.
Damaa bëgg nga bu dee nag may tontu di risquer sa bopp rek. Jaruñu ko fi.
Dañuy waxtaan rek.
Damaa yor këll.
Déedéet.
Damaa yor kuur.
Déedéet, yoroo kuur.
Damaa sol njaxas.
Solo njaxas Pawlish li may fi.
Damay dóoru.
Ba tey waxuma la Baye.
Damay daanu.
Ba tey waxuma la Baye.
Da ngay woo Baye Faye, laaj leen ko lu tax soirée amul, wala ngeen laaj ko waaye lu tax waa soirée amul.
Yow mi ànd ak Wally Seck.
Moom Baye.
Wally waroon a jouer ji Mbàkke. Ñu ne Wally concert bi Wally jouer Mbàkke, képp ku dëkk Touba dem fa doo duggaat ci dëkk bi.
Baye Fall ak Baye Fall ñoo xuloo, te laaj leen tooñ xuloo, waaye Baye Fall la ni ko tere ay Baye Fall yi, laaj leen ndox Baye Fall Baye Fall xuloo, laaj ko ñoom ñaar, parce que ñaari Baye Fall ñoo xuloo. Man duma Baye Fall, laaj leen Baye Fall yi tax ñu xuloo, da nga koy laaj Baye Fall yi wala waaye nga laaj ko Yaay Fall yi.
Biir Mbàkke d'accord nga ko.
Sama yoon nekku ci loolu moom, sama yoon nekku ci. Affaire murid dafa secret, affaire murid dafa doy waar, affaire murid dafa sensible. Ay concert Mbàkke, concert Mbàkke Bawal ak loolu lépp sama yoon nekku ci. Laaj ko waa Mbàkke, laaj ko ñi ko tëgg, laaj ko ñi ko engagé, wala nga laaj ko Baye Fall yi ko tere, wala nga laaj ko Baye Fall bi doon tëgg, moom Baye Fall la, morom Baye Fall yi ko tere. Nañ waxtaan ci di waxtaan ak seen sëriñ tax ci tere ko. Sama yoon nekku ci, laaj ko Baye Fall yi te bàyyi leen kuy ñoruma, laaj ko Baye Fall yi.
Lan ñoru la?
Affaire Baye Fall la, man Baye du ma Baye Fall.
Yow lan nga? Mais Baye Fall bi ngay àndal.
Te Pawlish Fall la ma Baye Fall.
Yaa ngi Baye Fall bi yéenay ànd.
Mus ñoo ànd dem dóori.
Dem na Paris nga fekk ko Paris.
Mus ñoo ànd dem dóori yore cour, mus ñoo ànd dem majjal. Moom moo ni Baye Fall ay morom Baye Fall ko tere nañ waxtaan seen biir tooñu tere seen biir du ma Baye Fall, man Pawlish Fall la, laaj ko Baye Fall yi, laaj ko Baye Fall yi. Ba loo ma ci wax nag ba ma prolongé ci Baye Fall yi, munoo fexe ma wax ci Baye Fall, laaj ko Baye Fall yi. Laaj affaire murid la, murid du caaxaan. Laaj ko Baye Fall yi, murid yi xamuñu kaf. Si toog la ñor da nga koy laaj nag Baye Fall yi. Wa nga woo Cheikh Mbacke moom Baye Fall la, woo Cheikh Mbacke laaj ko ko dina tontu woo très bien ma Baye Fall laaj ko man du ma Baye Fall waaw.
Mais concert bi tamit Pawlish, concert bi nga xamante ne aussi donte ne Wally tëgg ko, mais promoteur a tëgg concert bi dëkk Mbàkke invité Wally pour mu ñëw jouer ko. Artistes yi tëgg biir Mbàkke bëri na, mais Wally war a jouer ji mu bëri coow.
Xam naa dañuy bañ moroom Baye Fall am tëgg parce que ñoom ay Baye Fall Wally baax ma Baye Fall la te bëgguñu affaire Baye Fall seen sëriñ mer moo tax ñu ne ba Wally du tëgg parce que Baye Fall la, loolu kese laa ci gis. Laaj ko Baye, da nga koy laaj Baye Fall yi, yoruma ku dóoruma maa jàllu ma nekk ma ci kii bokk wa benn daayira, laaj ko Baye Fall yi.
Kon bu Wally tëggoon foofu doo dem.
Fekk ma fi sama heureusement ba tey laa ñëw. Waaye da nga ko laaj Baye Fall yi. Baye Fall yi duñ caaxaan, lu ñu wax dañ koy def.
Nga maandoo nii ci Baye Fall yi.
Suñ xamuñu kaf te dëkk bi ay Baye Fall lañ, da nga ci wax lu ëpp ñu.
Yaa ngi def seen ndox si kuréel gi.
Déedéet, sexy lady laa def kii maa jum nii la tudd sexy friend, sexy kii, sexy góor homme, sexy homme laa def. Damaa sonn, bàyyi ma bala wax lu ëpp, sonn naa, damay tëdd, maa ngi soog a egg si nii, bàyyi na man tëdd nelaw nag c'est un sommeil.
Mais bi nga yëgee ni annulé nañ ko, coow li bëri na ba ñu ne Wally ci boppam ne léegi annulé na li nga xamante ni mooy soirée.
Baye Fall xamul caaxaan, Baye Fall xamul showbiz, xamul yii. Neen annulé ko moo gën, mu annulé ko moo gën ci ñoom, gën ci ñëpp, gën ci ñuy tëgg, gën ci ñuy seetaan. Baye Fall dañoo indi si cour te buñ daanoo fu ne la ñuy dóor. Jërëjëf maam Cheikh, tël la ci ay koy cour fu ne te lay dóor ay cour ba nga wàcc. Lii tax ñu annulé ko moo gën. La mooy sonn naa wala ma maa ngi wax ci Baye Fall te war ma cee wax. Yal na Yàlla def jàmm, yal na Yàlla def ne ko tëggee fii la.
Fan ci?
Fii la koy def, Diourbel la koy def.
Diourbel Touba soriwuñu, Diourbel Ah, Diourbel Touba soriwuñu.
Le 2.
Diourbel lañ koy def le 2 janvier.
Ah, sori nañ.
Le 2 janvier lañ koy yóbbu Diourbel.
Waaw, nu ko yóbbu Diourbel.
Di nga dem.
Diourbel amul ay Baye Fall. Diourbel amul ay Baye Fall.
Diourbel amul problème.
Diourbel amul ay Baye Fall sax.
Mais aussi Pawlish tamit.
Allo. Kooka la. Waaw. Maa ngi ni sant Yàlla.